Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku may seetaan. Waaw, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, maa ngi tudd Basirou Thiam, dëkk Thierno Kandji, Ruq bu Sew. Waaw, franchement ay kii yu doy waar laay defar, ay tenues yu rafet.
Waaw, bala ñuy ñëw ci tenue yooyu, dañuy waxtaan. Kañ nga commencé jàng métier bi nga xam ne moo di métier bi tey?
Métier bi, def naa si 4 ans et demi, presque 5 ans. 5 ans yi sax matagul.
Ñu gis ne durée bi yàgg na, yàggul ci kuy jàng, presque 5 ans yi matagul. Ñu gis nga am ngay def ay créativité yu bëree bëree bëri. Naka la liggéey à ce que bu njëkk dañoo xam ne tey ñaw tay baax, ñaw gannaaw bu rek mooy métier, mais gis nañ nga innové, indi ci leneen loo xamante ne nii jeunesse bi moom lañ soxla jamono bi.
Oui, dama xam ne instant yi nii, jamono ji ñu toll, maanaam tey jii métier bi dëgg la. Xam nga lii nii, création bi may créer nii, sama patron jàngal ma ko, kenn jàngalu ma ko. Xëy na dafa ñëw sama idée bopp, puisque dama toog benn jour, xam nga, gis TikTok bi benn modèle, affaire yooyu mu neex ma, ma ne lii dinaa si am ñaw ko. Première fois daaw dama si doon def, mais dama doon ñaw di defar sama bopp. Ay nit di ma gis ne ma vraiment lii rafet na, affaire yooyu noonu. Xam nga pourquoi nga def ko mu jàll, nit yi, clients yi gis la, affaire yooyu noonu. Voilà, mais voilà, si laa toogee xalaat nekk wax dëgg fa Yàlla war na mën a def lii pour jéem a yéegal sama niveau, xool sama talent fan la toll. Puisque ba ma koy def, dama ñëw, dama bokkoon benn natt ba nga xam ne, exemple, dama bokkoon benn natt ba nga xam ne pour uniquement pour lii laa ko bokkaloon quoi. Voilà, léegi ba ma ko tegee, si laa jëndee ay bagages, xam nga, si ay kii, jël sama kii bu bopp, créer sama bopp affaire ba nga xam ne tey jii nii su ma ko génnee, bu ma ko génnee, ñu bëri dañ doon wax ne genre lii ñawoo ko quoi, puisque maanaam da leen di jaaxal quoi. Dañuy foog ne maanaam, xam nga, ak temps bi ma def si tailleur waruma mën a def lu mel nii, affaire yooyu noonu. Mais wax dëgg fa Yàlla, maa ci gis sama bopp, maa ngi ñaw muy jar, xam nga, nit yi di ma woowee fu ne, xam nga, di ma apprécier, xam nga, puisque affaire yi daal, modèle boo bëgg am na, muy yëre góor, yëre jigéen, chemise, xam nga, ensemble art, lépp laay ñëw. Dëgg
Après nañ ñëw ci démonstration, ñu xool modèle yi ngay ñëw.
Waaw.
Mais wax nga ko léegi, nga ne nañ ko bokkaloon benn nag. Kon bi nga demee ba affaire bi dikkal la, xam nga ne war nga cee mën a réussir, moo tax nga bokk ko dara pour mën a jëlal sa bopp ay matériel.
Voilà, dama dem benn instant, xam nga, puisque daaw sama yaay joxoon na ma benn fond na ma doxal, mais dama xam nga rek moo tax lu ñu naan lu jot yomb, puisque boobu noonu ba ma joxee, jël naa defaral sama bopp di ñaw. Yaa ngi dégg, jël naa defaral sama bopp di ñaw. Léegi ba ma demee ba xool ne lii nii kat may ñaw di solal sama bopp, pourquoi mënu ma kaa génne, nit yi di ko gis, di si kii quoi, pour ma ñëwal si doomu aadama yi. Si laa commencé nag, ma ne xaaral sama tante bi nekk si biir Penda, maa ngi koy nuyu moom it, ak sama jabar mag bi Nday, affaire yooyu ñu bokkal na ne ma pourquoi mënoo bokk benn natt ba nga xam ne pour loolu la quoi. Keroog ñu teggil ma, ma ne xaaral ma dem, ma dem. Si laa demee maa si jënd samay tissu, xam nga, tissu yu couleur yi nduroo, couleur yi ànd. Damay ñëw ba si yow, proposé la ne la tissu bii ak bii nii, boo bëggee nga ne ma ñaari yi laa bëgg nga booleel ma, ma booleel la, créer la ko, ñawal la, ñawal si la rafet.
Wax nga ko léegi, nga ne sa bopp nga doon solal. Bi nga demee ba am sa premier client, est-ce que bi nga ko ñawalee ba am na satisfaction bi ci bëggoon?
Oui, man sama bopp laa njëkk a ñawal, mu gis ne ma ah, wax dëgg fa Yàlla, bii de war naa see mën a am. Maa ngi koy nuyu sax, muy Ngañ Badiane, puisque comme ensemble bii ma sol nii laa njëkk a ñaw, yóbbu ko terrain, yaa ngi comprendre. Si jour boobu la ko gisee na ma booy lii dafa rafet, affaire yooyu noonu. Ma ne ko li maa koy dóor, mu ne ma waaw, man ki xam naa ne yaa koy dóor affaire. Mu ne ma pourquoi mënu ma see am? Ma ne ko mën nga see am kay. Léegi si la ma joxee, ma dóoral ko, dóoral ko lu rafet, mu nekk comme nii mu nekkee noir nii si suuf, moom bosam blanc la doon waa, mais tissu bi ñoo nduroo, yaa ngi dégg. Moom sax dafa waxoon pour ma simi bi jox ko, jaay ko ko. Ma ne ko doona dama lay dóoral comme bi ma am. Si laa ko dóoralee no blanc ak bii nii ñu ànd. Si la ko gars yi gisee, ku ne di wax naan lii dafa rafet, dafa rafet, prêt à porter la. Mu ne leen noonu sama benn boy moo koy jàpp di jaay.
Léegi gis nga ne kon marché bi mu ngi commencé yaatu.
Waaw.
Naka ngay liggéey ak sa client yi ak lan nga leen di proposer comme offre?
Waaw, client yi moom, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ngi gis di ñaw di jënd quoi, parce que ku ma jaay mu sol esati keneenam de keneen, beneen xaritam exemple, da koy gis ne ah, pourquoi lii nii mun ma see am. Léegi bu ko defee damay jox numéro boobu ni da koy jox sama numéro, mu woo ma ne ma nangam ak nangam laa bëgg. Ma ne ko couleur yi dama am samay couleur yi am ne dama ko jënd uniquement pour teg ko fii. Mu ngi ne am na sax ñëwaguma. Ku si bëgg da ngay ñëw ba si kër gi wala ma ñëw ba sa kër, war na la couleur bi ak couleur bi laa am.
Nga ne ma defal ma couleur bi ak couleur bi, yaa ngi dégg? Bu ko defee ma defaral la, ma wax la ne tant somme laa koy jaayee, affaire amul waxaale, somme laa koy jaayee, da ngay bëgg ñu jënd, bëggoo mooy loolu.
Ayca, loolu dinañ ci ñëwaat, som nga koy jaayee taxaw fa, dinañ ci ñëwaat. Mais wax nga ko, nga ne da ngay jënd sa ay couleur teg fi, ku commandé nga ñaw. Est-ce que yaa ngi ñëw di exposé à ce que man su ma ñëwee tey tey rek jënd sol dem sama yoon quoi?
Voilà, commencement bi, comme ni ma la waxoon, def naa noonu. Commencement bi dama ñëwoon teg lu ma 3 ba 4, mais dafa jeex, yaa ngi comprendre? Léegi ñooñu jënd nañ ba si Mbàkke, am na booy moom ne Mbàkke la dëkk, man maa ñëwal defaral ko. Si la affaire bi gën a sax am lii nii, si la ko gars yi gën a gis, ma estati ko, gars yi coow si ensemble yi.
Wax nga ko léegi, dafa am prix fixe wala am dafa am waxaale? Parce que tey fii Sénégal la quoi, surtout Diourbel, donc mën nga ne lii ngay jaay, keneen ne lii laa am, ngeen waxtaan bu jubóo nga jaay, wala yow léegi sa biir wax ne nga da nga am ay prix fixe dafa mel ni.
Voilà, puisque Diourbel moom, comme ni ma wax rek, neexut a liggéeyee, yaa ngi comprendre? Puisque da ngay ñëw ne leen, proposer leen ne leen di prix bii laay jaayee, comme exemple nga ne leen 10 000 laay jaayee, foo ko ñu waxaale, yaa ngi comprendre? Mais man damay yor sama prix ba nga xam ne 12 000 francs laa defee ensemble yi. Fekkee comme lu dul ensemble, ay genre yeneen kii comme genre yi nii, dama koy jaayee 8 000 francs. Voilà, man loolu laa jaayee.
Wax nga ko léegi, par exemple tey koo xam ne mu nekk ba extérieur par exemple, parce que léegi da toll nañ jamono boo xam ne ñëpp ñooy waxtaan, ñëpp ñooy gisante, donc statut yi, comme ni ñu koy waxee, day dem fu nekk. Su ma nekkee ba États-Unis wala ma nekk ba Espagne, gis benn ensemble boo ñëw mu est-ce que ma am accès jot ci ensemble ak sama mesure yooyu dina yomb?
Oui, puisque léegi ne comme ni nga ko waxee rek, WhatsApp yi ñu ngi fii, lépp a ngi fi, parce que boobaa man mesure yi mën naa ko jël, mën nga ko jël mesure, nga envoyé mesure bi, ma ñawal la, yaa ngi comprendre? Léegi nga xool niñ nga def ba nga jot si. Pour nga jot si moom du doon problème, parce que ñun dañuy ñawal. Am na sama benn xarit bi ñu naan Cheikh Omar Sall, daf Tamba la doon jàngee daaw, puisque dafa esté affaire yi, ay booyam gis ko, booy yi nekk Tamba ne dañ see bëgg ay commande. Instant yi nii fi mu toll nii ñoom si laa nekk nii, voilà.
Ñu gis ne jeunes yu mel ne yow bëri nañ ci dëkk bi, mais dañuy toog seen ruq laa xam. Li ñuy liggéey du siiw trop. Yow naka ngay def ba li ngay liggéey mën a siiw, ñëpp mën cee jot, comment di gën a bëri, mu nekk benn gañ boo xam ne dañ ko si am comme métier bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, parce que léegi WhatsApp yi mooy liggéey. Ku amatul WhatsApp maanaam mooy loolu noonu. Man damay defar sama ëf comme teg vidéo, su ma paree wala ma vidéo sol, su ma paree envoyé ko samay copains, yaa ngi comprendre? Bu ma leen ko envoyé nag, léegi bu ko defee ñooñu dañuy estati, buñ ko esté, keneen nekk beneen dëkk gis ko wala keneen keneen gis ko, ndax estati yi day dem fu ne. Léegi bu ko defee buñ ko gisee dafa leen neex, parce que li ku soxoru da nga xam ne lii dafa rafet. Bu ko defee nga apprécier ne waaw, su ma si bëggee am, ma ne la nii ak nii lay demee, ñu waxtaan si prix ba juboo, ma jaay la, defaral la jaay.
Gis nga ndaw ñi souvent dañ commencé benn affaire di entreprendre, di jéem a defar affaire, di góorgóorlu, mais mbaa doo dem ba ci digg bi nga jékki-jékki bàyyi ko, wala nga envisagé def ko benn entreprise bu mag, comme ni ñu amee ay marque yu mag ci àdduna bi wala?
Voilà, comme
Ndax marque bi aussi rek am na tur.
Waaw, maa ngi ko doon wax sax sama xarit bi muy Fallou, puisque man bëgg naa defar benn logo ba nga xam ne sama logo bopp la. Tey jii am na affaire ya ensemble ya nga xam ne su ma ko ñëwee ba pare, bëgg naa see dem tapé sama logo jaay ko, voilà.
Entreprise bi mu tudd?
Waaw, puisque maa ngi def na bébé yaayam laa def pour bébé yaayam quoi, genre logo bébé yaayam. Waaw, puisque man mooy loolu noonu, lu ma am sama yaay la.
Donc pour nit ñi xam fan la saa yi nekk, ku la bëgg a contacter fan lay jaar, ku bëgg a ñëw sa place fan lay jaar?
Waaw, man maa ngi dëkk Thierno Kandji, ruq bu sew, ku ne xam na ko. Sama numéro téléphone 78 014 47 23. Waaw, ku ñëw dama contacter, ñu déggoo mën a yow.
Di nga def livraison à domicile?
Waaw, puisque boo ñëwee, bu ma la defaree ba pare, man boo wakkee, man maa la koy indil ba sa kër. Man maay def sama jël sama jakarta dem ba sa kër indil la ko, voilà.
Lan ngay wax sa moromu jeunes yi nga xam ne ñu ngi ci métier bi?
Waaw, comme ni ma leen wax rek, mooy nañ góorgóorlu, gëm seen bopp, parce que instant yi jamono ji ku liggéeyul jàngoo perte nga, puisque àdduna bi dafa toll fa nga xam ne tey jii liggéey ak jàng moo ko yor. Voilà, tey jii man ba ma bàyyi jàng, mécanicien laa njëkk a def, mais parce que ba ma bàyyi jàng, sama yaay dana woon ne doo bàyyi jàng di taxawaalu. Ma ne ko non non, bàyyi ma jàng taxawaalu. Mu fayal ma G3 bi may jàng. Ba mu yàgg ma xam ne jàng bi jëmaluma kër. Ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko da ngeen yàq seen xaalis, damay bàyyi. Ñu yóbbu ma mécanicien, même pas 5 mois laa fa def, xaw ma 6 mois, ma xam ne lii du sama métier, ma bàyyi, concentré wu si métier tailleur bi. 4 ans et demi laa si def, 5 ans yi sax matagul, mais maa ngi siy gis sama bopp franchement, voilà.
Kon léegi lan ngay wax jeunes yi?
Waa jeunes yi, lu ma leen conseil mooy ñu bàyyi seen caaxaan yi, jug liggéey. Xam nga ñàkk Te dimbali seen parents yi, puisque instant yi nii parents yi def nañ lépp, ñun ñoo si des. Voilà, man daal lu may conseil mooy képp ka nga xam ne jàngoo, demal liggéeyi, puisque soo jàngul jamono ji, liggéeyul, dana metti si yow, parce que adduna bi day toll na jamono ji, toll na fa nga xam ne jàng ak liggéey moo fi nekk. Ku ko deful rek perte nga.
Wax nga ko léegi, jàng ak liggéey moo fi nekk, ku ko deful perte nga. Mais dañoo toll si jamono boo xamante ne ni artistes yi ñoo soxla créativité. Te gis nañ ne yaa ngi créé. Est-ce que am na artistes yoo xam ne ñoom ngay joobal pour ñoom artistes yi en tant que seen image ñu lay exposé say création am de?
Non, loolu moom wax dëgg fa ne Yàlla amaguma ko quoi, puisque fii nii mooy loolu noonu, tollaguma kii boobu noonu, puisque amaguma maanaam kii boobu quoi. Waaye mais samay xarit, samay gars yi nga xam ne tey jii am nit ñi xam nañ leen daal, tey jii dañuy dugg fu nekk, dama leen a jox ñu publier photo, sol photo wala ñu publier, ma envoyé leen ñu publier ko.
Mot de la fin.
Waaw, li may si teg mooy maa ngi sant ñëpp, xam nga, di sant samay waa kër, xam nga, sama tonton yi, sama yaay, sama ñëpp, yaa ngi comprendre, sama jabaru nijaay, surtout sama yaay ak samay jabaru nijaay ak samay tonton. Maa leen sant di leen gërëm, puisque ba ma jàppee ba léegi, ba bañ jàppee ba léegi bàyyi ñu, puisque chaque jour que jëfee ñu ngi may sonj, xam nga, ndax ñu ngi lay fay, ndax ñu ngay def nii, puisque man dofuma, magum jëmm laa. Ku jël xaalis am foo ko dugal, am na loo si yaakaar. Jël ma sama xaalis pour caxat caxatee ko wala pour bokk ko ay jigéen caaxaanee ko, nekkuma si yooyu sax. Fi mu toll nii, jamono ji ñu toll, lu ma gëm mooy sama liggéey, xam nga, concentré wu si defar sama àdduna. Man loolu laa concentré wu fi mu toll nii.
Merci beaucoup.
Waaw, merci, ñu ngi lay jaare.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.